Di am mbégte ak kontaante ci jataay bi, ndax yaakaar naa jëlee nañ ci yokkute. Waaw, wala man boog jëlee naa ci yokkute, ndax am na lu ma ci xamee loo xam ne man xawma ko woon ci sama liggéey. Di sant suñu gan yi bu baax, ndax wax dëgg wàcce nañ seen bopp bu baax a baax bañ mën a ànd ak ñoom. Tax bu ñëwoon tëj seen kanam, ku wax ñu jànni la wala ñu rësatilaat li ñu war a xam fi duñ ko xam, waaye defuñu loolu, yombal nañ ñu liggéey bi ba jëlee nañ fi njariñ. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu sama mbokku taalibe bi di ñu koy wax Daba Sadi, nga xam ne ginnaaw Yàlla bu Yàlla dogalee ñu teew fii tey si jëmmam la jaare. Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal li mu dugg mu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñëw ñu bokkaat liggéey bi. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal ñëpp. Ah, di ni ko soxna Paala waxee rek. Waaw, xam naa jigéen ñi Xayra développement yi ay jàmbaar lañ, koo ci gis ku nekk jàmbaar la. Kon dañuy sàkku rek ñu gën a takkoo, gën a nekk benn, di fobandoo, di tegandoo comme niñ ko defee nii rek. Ndax tey exemple bi ma indee fii dara, kii gis na dara bëgg ko, kii indi na vinaigre, ñi bëgg nañ vinaigre jënd, kii indi na saabu, ñi bëgg saabu jënd, kii indi lippeles, ñi bëgg lippeles jënd. Kon ñu xam ne àndandoo rek mooy doole. Kon nañu àndandoo, ñu boole suñu bopp, ndax diggante Paaleen ak Xayra daanaka benn la. Ndax bàjjen Njuubaa ngi bi mu amee formation daf ne Xayra développement, kon xam ne Paaleen ak Xayra benn lañ. Kon nañu gën a takkoo, gën a nekk benn, di ko ñaanal moom it mu yàgg ci suñu kanam lool, ndax li indi lii mën na indi leneen. Sant bu baax, jërëjëf.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, tey jiital ci nuyoo bi soxna Njóoba Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi. Ñu ànd ak moom nag di liggéey ci liggéey bu rafet boo xam ne bañ ko xalaatee ba léegi nas ko, saa su nekk lépp loo xamante ne bii day tax gox bi ñu dëkk am avancement rek, ci loolu la ñuy dox ñun. Ku mel ni man nag nga xam ne mun naa ne c'est la première fois ma toog ci formation ñu koy def, man moom dama cee jëlee ay xeetu njariñ yu baree bare yoo xam ne moom damaa pare pour partager ko. Donc defe naa ne loolu lu ama am solo la. Kon li am solo mooy kenn ku nekk ci ñun 4 fan lañ fi def doon ko jàng. Kon liñ jàng war nañoo fexe ba buñ jógee fii kenn ku nekk xam ne kat li nga doon def amal na la njariñ. Njariñ la nag résultat bi mooy lii. Fexe ba tamit niñ ko waxee mooy képp koo xamante ne bii dangaa yor barabu liggéeyukaay, ñu xiirtal la ci nga xam njariñ lu mel nii pour nga mun a xam yow tamit nan ngay mun a jëfandikoo li ngay def ba mun ci am avancement. Kon loolu daal defe naa ne ay kàddu la yoo xamante ne bii warees na ko mën a yëkkati bu baax nag, di sant ñii nga xam ne tamit ñoo jógee ba Dakar ñëw fi nekk fi ak ñun, doon ko defandoo ak ñun, nga xam ne finalement sax dañoo mujjee nekk ay famille. Man sax maa ngi wax naan sànq ba léegi sawaruma ndax dellu gi nar a delloo yooyu. Kon loolu dafa mel ni tey moom bëgg nañ ci lool, ñi ngi leen di ñaanal daal ngeen yàgg fi lool, ndax bu ngeen fi yàggee dëkk bi lu baree baree bare dina sensé. Kon loolu daal ñi ngi leen di encouragé bu baax nag, te day wax ne yëf yi pour mu gën a yaatu, mu gën a yaatu, parce que ndax li ngeen def dafa am solo, ndax wàcc dem ci population bi pour jege leen, pour fexe leen a orienté, loolu dafa nekk loo xamante ne bii lu baax a baax a baax la.
Di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi borom kër Soxna Njóoba bi nga xamante ni moom wane na ak yaatal fii ñu nekk. Di ci teg Soxna Njóoba mi nga xamante ni itam ni jotaayu murit baaxoo di doxe mooy kilifa ak jotaay bi. Ndax ñun dongay murit fépp fu ñu nekk rek, ku fa sant Mbàkke bu fa teewee, ñun ñëpp wàccaayu sëriñ lañ koy jox, doon ay taalibe ci suufam. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit nag, ñuy rafetlu li nga xamante ni moom moo ñu dajale woon fii, muy formation bii ñu doon def. Ñu fàttali tuuti rek ne yaakaar naa ñaari kuréel yu wuute dañu fee, yu bokk ay bëgg-bëgg dañu fee teew, mais xaw a wuute ay tur. Ndax Soxna Njóoba formation bi ñoom ñoo ko demandé woon ci Lamp Fall takku liggéey. Biñ ci waxtaanee mu ne ma damaa amoon ñaari formation te damaa bëgg benn bu génnee, bu dee 20 personnes la, 15 yi ñu jox ko waa Xayra développement ñu ànd ci. Kon loolu itam baax na ñu mat koo leeral, xam ne moom moo defoon demande bi ba mu génn tey ñu dugal ci waa Xayra développement, moo tax yëf yi demee nii. Lii nag day wane ne ànd bi nga xamante ni ñi ngi koy ànd, kenn ku ci nekk yaa ngi jariñ sa moroom ca la nga fa nga ko tanee ak la nga man. Ndax mënoon naa ñëw mu yemale ko ci njabootu boppam wala kuréelu boppam, waaye Yàlla dimbale na ko ba mu jiitee itam mës sa dugg ci dara te waxtaanu ci ak man. Donte ne moom moo jiite soxna yi yëpp, man mi itam maay coordonné activité yëpp nekk ci kaw. Kon Li nga xamante ni man moo ma waroon lu ci ëpp moom mi ngi ma koy defal, muy dem lijjanti indi. La ca des nag mooy ñun ñii nga xamante ni ñun lañ ko doon defal. Yaakaar naa nit ki moom ba feek ñu lay teg ci jaag di la jële fii di la yóbbu foofa rek, xëy wuti xam-xam weesoogul ci yow, te loola yàlla na yeex. Ndax fii ñu toll nag dañoo toll ci jamono joo xamante ni jéem jàng mënal sa bopp dafa am njariñ, ndax dañoo nekk ci ay contexte yu jafe. Ndax ku ne xam na ne fii àdduna bi di toll, bu ñu ko natt ci suñu réew kese, mën nañ ko natt ci réew yu baree bari. Ndax kenn ku ci nekk kër ga nga dëkk am na ñu fa nekk bitim réew wala koñ ba nga dëkk, nañu meloon lu ci ëpp melatuñi, la ñu daan am lu ci ëpp wàññeeku na. Kon tey ñun bu ñu sàkkoo xam-xam ba mën a yor suñu ay entreprise bopp, rawatina ñun ouvrier yi nga xamante ni daanaka entreprise lañ mais ay formateur lañ, ndax dañ ñuy jox ay gone ñuy def ci ñoom xam-xam. Bu ñu defee ci ñoom xam-xam ba pare ñu wëlbati ko war koo tasaarewaat ci dëkk bi. Kon ñun ay formateur lañ mais itam ay chef de entreprise lañ. Lii nag danañu dimbale ba xale yi ñu yor di leen jàngal métier ñu xam ci ban méthode lañ leen di yore, mais danañ ñu dimbale itam ba naka la ñuy gérer suñuy atelier ba sooxe yi nga xamante ni moom lañ ci doon wax sànq lu ci baree bari mën a deñ. Man du bii ci laa njëkk a defee formation entrepreneuriat rapide, maa ngi ko doon wax sax Kumba ba ne ko mois yi ñu ko doon defal boobu dafa tombante woon ak jamonoy màggalu Tuubaa, mais bii moom ni ma ko joxee yitte ak fulla par rapport bu njëkk bi ni ma ko joxee woon yitte ak bi, parce que booba damaa jàppoon ne moom même su ma ñëwee sax ca heure ba ñu wax war a wàcc ca heure ba ñu wax, bu ma toogee maa ngi xalaat sama atelier ñeey ñoo di ma fekk. Mais bii nag uniquement su may jógee sama kër di ñëw damay xam ne journée bii yëpp yëf atelier taxumaa jóg, nu may dolee sama xam-xam ba mën a renforcer samay capacité man moo ma tax a jóg. Ma ñëw jox ko ci yitte, yaakaar naa li ñu ci def lu ci ëpp su ma wéetee menn man rek mën naa cee leeralaat lu bari. Ndax biig dama nekk sama néeg man ak sama soxna, temps yi mu tàmbali woon doon yaxantu, ma wan ko maire bi jaay banaana bi ak taabalam bi keneen ki mu dendeel di ko ci jox ay nataal, muy ree naan ma yow kañ nga tàmbalee jàng bay tari. Ma ne ko am na lu ma ca xamoon de avant may dem ci formation ba, mais gën nañ maa dolliwaat. Comme que nag yow da ngay xëy marché Ocass di fa yaxantu, kon baax na su ma ñëwee itam la ma jàng fële bu ma ñëwee ma mosal la ci tuut, bu ma gënee mokkal nag sa bu sa borom kër doonee maître, yow it boo demee fële doonaat fa maître. Te loolu tamit dafa am solo, ndax chaque jour dama ko wax Kumba keroog, man su ma nekkee Dakar ñu naan Touba ay alphabet ñoo fa nekk, jànguñu, amuñu cadre, defuñu dara, daf may metti. Donte ne am na ci dëkk bi, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko waroon a porter pour waa dëkk bi mën cee jariñu ñoo ñu talut. Franchement bu ñu waxantee dëgg rek. Léegi nag ñun suñu demee bay tënku ci kuréel yi, moo xam kuréelu Xayra développement la, moo xam Lamp Fall takku liggéey, moo xam association yi nekk fii, kenn ku nekk say njiit xiirtal ci membre yi nga jiite ñu fexe am xam-xam ba pare, lu ñuy dugg nga mën leen ci accompagner, loolu dafa am solo. Loolu nag vraiment du ñu mën lu rafetlu ko. Aussi itam di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen lañ ñu booleeloon ngeen ñuy former, yàlla yokk seen man-man te yàlla kàttanal leen. Mais di ñaanal itam nag ñun ñi ngeen fi bàyyi ak soxna Njóoba mi, xam-xam bi ngeen ñu bàyyee yàlla na law ba bu ëllëgee da ngeen ñuy wone ñu Touba kat am nañ fa ñuñ fa war a former, mais yéen ci seen kuréel gi la ñuy tànn pour ngeen dem former ñu ñooña. Loola yàlla nañu ko yàlla defal, ndax vraiment maa ngi ko doon wax bi ma Fatim di wax naan ma démb gis nga li ñu wax jigéenu Xayra, ma ne ko dëgg la nag, jigéen ñi jàmbaar ngeen trop, waaye yéen ñi ku ci manit boo geesoo góor a nekk ci sa ginnaaw du la dooleel. Te Xayra développement li muy bari bari ay jigéen nag, ay góor ñu jàmbaar yi itam ñi ngi fi. Da di ne ku nekk ca kanam yaay gën a fës, man ak Fallou mii rek, mais ay ñoom Alla Diouf ak ñoom Alla Seck ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk bi ma leen waxee formation bi tamit dañu ko rafetlu, amoon yéeney bokk ci. Waaye nag comme que ab lim la, lim biñ la laaj rek nga mën a joxe, bu ëllëgee bu leneen ñëwee nga tànnaat beneen lim jox leen ko. Kon yàlla na law ba ñëpp mën cee jariñu. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, te di wax ne maa ngi koy wax Fallou sax li waroon naa gënoon a mën a yaatu sax, bu ko defee sax avant ngeen di ñibbi ñun tailleur yi ñu mën a am ay cadeau yu ñu leen mën a préparer, man ngeen mën ko yóbbaale, mais nag yoon yemul ci benn. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu yàlla wane la waat ci jàmm.
Seen tur ak seen sant. Waaw, ah wax dëgg yàlla man damaa kontaante ndax yàgg naa def formation, waaye ni ma comprendre bii am naa yaakaar ak yeewu gi ma ci yeewu sax mosuma koo am ci formation. Su ma sa yeboo def naa section, def naa façon formation bu ne, mais bii wóor na yàlla damaa dem sax gis nga li ma bind, damaa toog di ko bind saabu bi, ndaxte lu am solo la, ndax yee ngeen ñu lool macha allah.
Ah, dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ndaxte yéen ñii, ah, bu ngeen fi yàggee dina baax lool ci ñun. Waaw, ndax jàngal ngeen ñu loo xam ne lii xamuñu ko woon. Te it li soxna Njóoba démb damaa dugg mu daal ne ma Marette de lii ba ma dalee jàng ba tey, te kat fu ne jàng nañ fa nag formation bu ñu deful nag amul maak moom. Fu ne la ñuy dem nag def formation, waaye bii moom masuñu koo am wax dëgg Yàlla. Kon nag lii ngeen ñu jàngal dañuy ñaan Yàlla, Yàlla fulandi ko ba lépp liñ ci yéenee liggéey, Yàlla may ñu gudd fan ak wér guñ ko àggalee ci barke Sëñ Touba. Waaw, loolu rek laa ciy ñaan. Mënumaa wax nag, moo tax kenn du ma gaaw wax.
Ba tey di ñaanal nag sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, njëkk ci sunu baay muy sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy borom kër gi rek. Tey luñ fiy def lu ne rek moom neex na ko, luñ fiy def rek moom Baay Fallou neex na ko, ndax dana ñëw xool nu, nuyu nu, te ñun ñoo waroon a dem di ko fekki, waaye dana sol ay dàllam ñëw ba fi ñun, nuyoo ak ñun, reenu, wax ak ñun, ubbil nu kanamam ba nga xam ne dañuy gën a mën a ñeme kër Bàjjen Jóoba. Kon nag moom wax dëgg Yàlla Baay Fallou Fall ñu ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal yéen itam gudd fan wér, seen formatrice yi nga xam ne yéen a jóge ba Dakar ñëw fi, di nuyu Bas ñoom ñi ak sëñ Fallou ñoom ñi fi teew ñëpp, ak waa Xayra 2 ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Lamp Fall takku liggéey, di nuyu ñëpp di leen siyaare. Adja Seynabou Ndour nag ci kàddu gi bëgg Fallou formatrice, maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di xam ne kontaan naa, ndax ñun dañ daa jóge fii di dem ba ci àll bi di former ji ay jigéen, waaye kenn ku ci ne tey buñ demaatoon ci yow dinañ la wax na ngay mën a saytoo la ngay liggéey ak fa nga mën a jaar ba am dara, ba bu ëllëgee nga mën a am sa société bopp. Kon nag wax dëgg Yàlla lii kontaan la, ñoo ngi sant bu baax nag, di ñaan Yàlla nañ ko teewe ay ati at te kenn bañ a manqué, te ñi fi jóge sans borom Yàlla yërëm leen, jéggal leen seeni bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, suufu Tuubaa ay ci seen kaw, te ñun ñu yàgg fi lool, am gudd fan am wér, yokkute ak sunu njaboot ak mboolem jullit. Di ñaanal bàjjen Njóoba Mbàkke gudd fan ak wér, ñaanal ko kullukum ko fi toog rek. Maa ngi lay balu àq nag, di la baal, koo xam ne nii rek ameel naa la àq bala maa ji, maa ngi lay jéggalu bu baax nag, tey baal ñëpp nag, tey ñaan lu ma yéene nit rek Yàlla naa ko bokk ak doomu aadama yëpp ci barke Sëñ Fallou.
Leen ñu seetu ak seen sant, di sant ak a gërëm, di jaajëfal bu baax soxna Njóoba Mbàkke mi nga xamante ni moo ko dox ba wax ko, ndax soxna Njóoba yàgg nañoo daje fu ne, yàgg nañ fa tase, mais xam ne tey jii la ko Yàlla dogaloon, fu ne daje nañ fa ak moom, mais tey jii nii la ko sunu borom dogale. Ñu koy rafetlu bu baax, di ko ñaanal sunu borom yokk xéewal ak mën geeg wér gi ba mën a jiite njaboot gi. Di rafetlu tamit sunu formatrice yi jógee ba Dakar ñoo duñ jàngal. Man def naa formation entrepreneuriat fii communauté rurale, waaye li ma jànge fii bokkut ak la ma jàng fee, ndax gis naa li ma jàng fii boo ma yee xaaju guddi sax mën naa cee jaaraat. Kon nag ñu ngi rafetlu lu baax njàng mi, leen jaajëfal. Loolu jàll, ñu sant suñu càmmiñ li bas ñoom lekkul dara bàyyi ñu, gisul dara bàyyi ñu. Bas ñoom buñ tëndoon ba xaaju guddi suñu woowee ne Fatlam dama laa soxla wala kenn, su ma tàggoo ne maa ngi dem, ñu ne ma demal, ndax xam nañ ne bas ñoom fa mu leen jëmee du foo xam ne lu leen di gaañ nga fa wala loo xamante ne bii du ngeen fa jëlee njariñ. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, suñu borom doole ko yokk ko ba lépp lu mu yéene ci Xayra développement mook soxna Njóoba Mbàkke mi suñu borom antu lépp. Jërëjëf.
Yàlla rek julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall nag, ndax tey danoo ñëw suñu kër, ndax ñun ku ne xam ne ñun ay yaay Fall lañ, Cheikh Ibrahima Fall rek leen gëm. Soxna Njóoba mi rek di sama mag di sama lépp, waaye nag buñ tasee ci terrain bi dama koy wax ne dañuy jël mag yeeg yëpp teg ko ne daal di liggéey ci cadre liggéey. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di wax ne lii lañ doon séentu ci moom, comme li ma waxoon léegi rek, muy indi ay projet teg ñu ñëw ànd ak moom liggéey, ndax ñun loolu lañ gëm. Boo ñu woowee ci leneen nag duñ la wuyu, waaye soo ñu woowee ci liggéey ak fulla ak fayda rek dañuy taxaw ànd ak yow. Ñuy sant formatrice yi nga xam ne ñoom lañ Yàlla booleel. Moo tax lu baax rek am solo. Tey jii ñeenu xamale bu doon tey ji ci leneen lañ xamante woon, bu ndajee fii su waxee dinaa rus, moom it dina rus, waaye nag sant Yàlla. Di sant waa Xayra développement yépp nag, sant waa Lamp Fall tamit, bàyyiwun kenn, di ñaan rek lii muy gën di dem rek, muy gën di law rek, ndax lii lu am solo la, comme ni ñëpp wax rek. Man dama cee kontaan, dama cee gis sama bopp, ndax dama daan am feebaru di liggéey, ma xam li may liggéey fu muy dugg. Kon lii man lañ ko defal. Def naa formation yu nekk, mais bii moom mention spéciale, alhamdulilah, jërëjëf.
Ku nekk turam ak santam. Man nag mënewuma wax sax, waaye nag il faut que man tam ma sànni ci samay kàddu, ndax soxna Njóoba sunu bàjjenu gox la, Dama fay ñëw réunion bàjjenu gox, mu wax ma formation bi. Daanaa def formation nag ndax formé naa, mais guléet bii tey laa ko mos a def. Ah, may jële naa ci nag xam-xam boo xamante ne nii xaw ma ko woon, ndax maa ngi nekk ci njënd ak njaay te xaw ma woon nan laay def ba avancé. Kon lii ma fi jàngee man tam jàngal na ma loo xam ne mën naa cee jàngale, jàngalaat ci keneen, ndax bàjjenu gox laa te mën na maa gis keneen ma laa biree ko li ma xam. Kon nag ñu nit ñoo ngi koy ñaanal, yal na ko sunu borom Yàlla yàggal, saxal ko ci sunu kanam. Ah, ñi ñu jàngal tam te jàngaleen ci xol bu laa biir, ñoo ngi leen di ñaanal ñoom tam Yàlla yokku leen, yàggal seen liggéey ba ñëpp fekke ko. Ñun ñu daje fii ci salle bi ñun ñëpp daal, maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na suñu borom Yàlla defal jàmm te defal ñu xéewal ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Kon asalaamaaleykum, ñu dellu rek di leen nuyu yéen waa Xayra développement ak waa Lamp Fall takku liggéey. Di nuyu la présidente madame Ndioba Mbacke, soxna Ndioba Mbacke, du di suñ yi bokk ak ñoom lépp. Fii nag bi ñu fi ñëwee ba tey jii kontaante rek lañ fi am, ndaxte accueillir nañu accueil bu neex. Kumbaa ngi nii, bi ñu fi ñëwee ba tey dañoo mel ni ñu nekk ci hôtel. Fu lekk neexee mu togg jox ñu, fu naan neexee mu togg jox ñu, ubbi ay néegam, ubbi ay léppam jox ñu. Amuñu fi benn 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 jafe-jafe bu ndaw. Jàmm ak salaam rek lañ fi am, bëgguñu sax a ñibbi, Yàlla xam na ko. Di rafetlu rek formation bi nag ci entrepreneuriat. Formation bi 3FPT moo ko financé, Fonds de la formation professionnelle. Ñun ñuy waa AVC, association Vallée Consul, ñuy association boo xam ne dañoo agréé au niveau de 3FPT. Président bi di monsieur Asset Sall, ñu di ko remercier, lépp moom la, parce que moo ubbi cabinet de consultance, jël ay experts en formation teg leen fa, ñu ànd bokk ak moom di doxal liggéey bi. Ñuy former nag fépp ci Sénégal, di former fépp dans toutes les régions, dañ fay dem di former ci. Kon tey formation en entrepreneuriat suñ ko indee jagleel ko ay jigéen yuy yëngu, parce que fekkuñu ay jigéen yoo xamante ne dañuy door, dañu leen a fekk ci ay activité ngeen di yëngu. Kon bi ñu leen fekkee ngeen di yëngu, ku ci nekk am ay activité propre. Kon yaakaar nañu ne gestion en entrepreneuriat bii ñu leen defal, formation bii, contenu module bi ñu fi indi, yaakaar nañu ne dina leen jëriñ. Waxal ngeen ko seen bopp, dina tax tey ba ngeen gën a mën a doxal seeni entreprise, parce que ay entreprise ngeen yore, mu tuuti mu ndaw, ay entreprise la. Parce que dañ ne entreprise am na petite, am na moyenne, am na grande, mais kuy door ci petite ngay commencer, ñaan Yàlla mu doon moyenne, ñaan Yàlla mu doon grande entreprise. Kon waa Lamp Fall takku liggéey tey jii entreprise la di liggéey ci céréale locale, ñu fekk ko fekk fiyaat yeneen formation, savonnerie mi ngi fi, fekk nañ fi ay vendeuse, fekk nañ fi ay tailleur, ku ci nekk ci ñoom entreprise nga yore. Kon ñaan nañu Yàlla formation bii ñu leen jox, jumtukaay yi ñu leen ci jox, ngeen jëfee ko ba bu ëllëgee seen liggéey gën a ñoŋ ci kaw. Parce que objectifu formation bi rek mooy gën a améliorer liggéeykat bi këru liggéeyukaayam, maanaam mu gën a xam nan lay saytoo liggéeyam ba gën a mën a jëm ci kanam. Nit ñi am nañu volonté liggéey, am nañu pas-pas, mais des fois dafay am loo xam ne daf leen di manqué, mu di saytu gi. Saytu gi nag su ko nit ki tegee ci yoon, bu ñu ko ci tàggatee, ñaan nañu Yàlla li ñu leen ci tàggat ngeen doxalee ko ni ñu leen waxee, ba bu ëllëgee seen entreprise yi gën a mën a développé wu. Bëgg nañu ëllëg bu ñu fi ñëwee, unité bu ñu fekkoon mu nekk unité bu ndaw, ñu fekk mu nekk moyenne wala mu nekk grande, ñu ñëw fekk leen ak ay outils de gestion, maanaam ay carnet yoo xam ne da ngeen koy jëfandikoo ci seeni biir entreprise yi. Parce que entreprise, tant que nit ki du bind, du am ay carnet di ko saytu, entreprise bi des na. Parce que nit mënut a jàpp lépp ci boppam, faaw mu ut ay carnet yoo xamante ne ci lay saytoo entreprise am, comme ay carnet de caisse yi, carnet de reçu yi, facture yi, bon de commande bi. Yooyu yëpp dafay doon ay outils yoo xamante ne dafay ànd ak entreprise bi. Parce que boo jëndee li nga jënd war nga am facture, soo jaayee war ngaa joxe reçu, sooy def commande war nga am bon de commande. Yooyu yëpp sa stock war nga am fiche de stock boo xamante ne stock bi entreprise mata kii produit bi ngay liggéey nga utal ko fiche de stock boo xamante ne moom ngay gérer sa stock. Aussi ngeen góorgóorlu ci wàllu njaay mi, parce que njaay dafa am yoon. Soo bëggee jaay sa produit, wax nañ leen ko, 6P yi mi ngi fi.
Nga xam ne day tax sa produit ñëpp gën koo xam, gën koo miin, ba nga xam ne yow boo ko jaay ci marché bi dinañ ko jënd. Yooyu yëpp tàggat nañ leen ko fi. Kon dañuy ñaan rek Yàlla may ñu lii ñu leen jàngal ngeen jëfee ko ci seen këru liggéeyukaay yi. Te it ngeen démultiplier ko, parce que 3FPT mënut a former ñëpp, mais day former benn groupe. Groupe boobu tey jii yéen ay formateur formatrice ñoo fi nekk, mën nañ ko jàppee. Tey comme li Bassirou wax rek, mun naa dem fekk soxnaam wala jigéenam wala rakkam bu yore benn entreprise, mu tàggat ko ci moom li nga xamante ni moom la jëlee fii, expliquer ko, wax ko ba kooku di jëfee lool. Loolu mooy démultiplication. Mën nañ démultiplier ci kuréel yu ndaw yi, mën nañu démultiplier individuellement, comme mën nañu démultiplier en groupe. Yéen tey li ngeen fi jàng, mën ngeen a former ay groupe de formateurs yoo xamante ne da ngeen di dem di fekk seen moroomu jigéen ñi ca la ñu nekk, parce que jotewuñu ci formation bi, mais ngeen jàppale leen, tàggat leen ci li ngeen xam ne moom ngeen fi jëlee. Ñun loolu la ñuy nattee formation, démultiplication, parce que formation ba amul démultiplication baaxul. Formation bu ñu jëfeewul baaxul. Da ngay jëfee ba pare dem démultiplier, fekk koo xamante ne mënu cee jote, nga fexe mu jot ci. Kon ma di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di gërëmaat seen présidente bu baax a baax a baax, soxna Ndioba. Gërëm nañu la bu baax a baax a baax. Gis nañu effort yi nga def bi ñu fi nekkee ba léegi. Waaye nag yow nii rek nga mën a mel, ndax sëriñ nga. Ñun ay taalibe lañu. Sëriñ du dawal taalibe, déedéet, taalibe moo war a daw ci ginnaaw sëriñ. Waaye moom dafa daw ci suñu ginnaaw. Man damay jekk sax damay rus, parce que man taalibe murit laa, xam naa li ci nekk yépp. Kon dañ lay ñaanal, di la sant, di la gërëm. Entreprise bi Yàlla def ëllëg mu doon entreprise bu gën a mag a mag a mag a mag, ba nga xam ne fépp ci Sénégal dañ koy dégg, fépp ci Europe dañ leen fay dégg, ngeen di yëngu. Jigéen ju ci nekk gis ci boppam, parce que jigéen nit bu yëngu, xam nga lan moo tax mu yëngu? Pour mu gën a améliorer situation de vie, maanaam li muy liggéey mu feeñ ci njabootam, feeñ ci këram, feeñ ci nekkinam, feeñ ci dëkkam. Looloo tax ñuy sonn. Bu dul woon lool kenn du sonn, dañuy tëdd di nelaw. Mais ginnaaw njaboot gi moo ñu tax a jóg, yàlla na Yàlla ci jàppale ñu ba li ñu xamante ne moom lañ ciy am, buñ ko delloo ci njaboot gi ñu gis njëriñam. Man loolu laa amoon lu ma ciy wax. Di leen gërëm yéen ñi ñëpp nag, ñëpp nag, de A à Z sans exception. Di leen ñaanal, waa ngeen ñaanal ñu. Relation yi Yàlla def na ko ba pare, le contact dinañ ko maintenir, dinañu jokkoo ak yéen. Su ko jaree man ku mel ni man damay ñëw souvent Touba, du ma fi gëcc. Su ma fi ñëwee dinaa fi jaar, dinañu gëstuwaat di seet seen liggéey. Suivi bi it waxoon ngeen ci, suivi bi it dinañ xool naka la ñuy def ba topp seen liggéey, xool naka lay demee, parce que attente yi ngeen proposé woon fi, fiche bi moo deñ, mais attente yi gis nañ lu ci baree bari satisfaire nañ ko. Suivi bi nag dinañ leen ko promettre, parce que mun na, parce que 3FPT suivi am des na, mais nag du tere ñun en tant que opérateur formateur, relation bu amee rek suivi mun naa am. Yàlla baax na. Kon ñu gën a góorgóorlu, gën a sant, di remercier nag sama formatrice. Moom elle est experte en la matière, man je suis l'assistante, mais dama ko assister. Muy xale bu xam lu muy liggéey, xale bu mën lu muy liggéey, xale bu bëgg lu muy liggéey. Da ngeen koy ñaanal rek mu jëm ci kanam, moom Kumba. Waa yi ngeen proposé woon fi, fiche bi moo deñ, mais attente yi gis nañ lu ci baree bari satisfaire nañ ko. Suivi bi nag dinañ leen ko promettre, parce que mun na, parce que 3FPT suivi am des na, mais nag du tere ñun en tant que opérateur formateur, relation bu amee rek suivi mun naa am. Yàlla baax na. Kon ñu gën a góorgóorlu, gën a sant, di remercier nag sama formatrice. Moom elle est experte en la matière, man je suis l'assistante, mais dama ko assister. Muy xale bu xam lu muy liggéey, xale bu mën lu muy liggéey, xale bu bëgg lu muy liggéey. Da ngeen koy ñaanal rek mu jëm ci kanam, moom Kumba. Waa
Dolliwaat rek di sant, dolliwaat di santaat rek, ndax sant moom du doy. Faw ma sant di jiital nag cant gi Sëriñ Fallou Fall Mbawor, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku woyof. Bi ma dalee commencé liggéey ba ndëgë ni heure bu ma ne ci nekkee rek da ciy ànd ak moom ba mu jeex. Waaw, fu mu toll mi ngi gëstu foo toll te bu ko neexoon du ko ci fekk nag. Kon nag jërëjëf, maa ngi ko ci sant bu baax, di sant nag ñi nga xam ne ni ñoo ñëwoon di former si, di leen doolee santaat, ndax it Nit ñu neex a dëkkal lañu, ñu yaru lan, seen xam-xam it sell na ca te bokk nañ ko ak ñun. Kon ñuy ñaan rek lii ngeen ñu jàngal daal yàlla na ci barke wàcc. Waaw, ba kenn ku nekk gis ci boppam, bu ëllëgee lépp lu mu am rek di ngeen ci am tuyaaba yéen. Ndax wax dëgg yàgg nañoo yëngatu, yàgg a daw, waaye nag organisation bi nga ñu ko def nii moom moo ñu manqué woon. Kon nag yàlla nañu ci Yàlla jàppale. Di sant nag ñi fi nekk ñëpp, di leen jégalu bu baax ci xataay bi, ndax fii ñu ko defee nii man neexuma sax, waaye nag loolu Yàlla da ko dogal, ndax dama woote ba ñii ñëw ba egsi, ndeke juyoo naa ak moom ci kàddu, ndax dama ko waxoon place be ba mu ne ma waaw, ndeke jox na ko ñeneen te moom yëgg déggante wuñu, te diggante bi mënuma jëlaat feneen. Wante su ma sañoon fi ngeen di nekk dina yaatu ba dara du leen fi naqari, waaye nag xëy na yoon yëmut ci benn. Ah, di sant tey du ma sant waa Lamp Fall Takku Liggéey, waa Xayra ci développement lay waxal, ndaxte Yàlla daf noo boole ñu def am benn kuréel tudde ko Xayra développement. Ma gis ba kuréel bi sosoo ba nëga ni kenn ku ne yaa ko gën a bëgg sa morom, ku nekk jàpp ko sa fukki loxo, di ci jiital sunu góor ñi nga xam ne ni suñuy doom lanu, waaye ñoo jiitu ci kanam. Ma cité ci Basiru Njoom ak Fàllu lii ndax ñoo fi teew, waaye nag ñi teewul it ñoom ñëpp cofeel gi benn la, lépp benn la, ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi taxaw ngir nu Xayra développement développé jëm ca kanam. Di kon ak cant rek lañu war a laa war a am ak ñoom, ndax bi ñu taxawalee Xayra développement ñu ma ànd ak ñoom di ko defit, bés bu nekk cër bi ma jox day gën a yokku fu ñu toll. Kon man yéen defu leen, man maa des, waaye may la ma leen waxoon ca njaal benn moom lay firndeel tey, parce que ma yéene day lépp lu ma man ci Xayra développement développé dinaa ko def incha allah, ndaxte su développé ma développé, ndax man Xayra laa am ak Paaleen, ndax mënuma dëkk feneen, fii rek laa dëkk. Donte am naa feneen fu ma dëkk, waaye fii la ma Yàlla boole ma dëkk fii. Kon nag Xayra développé mooy sama développement man, te it Yàlla naa ko bokk ak yéen ñu ñëpp ñu ànd développé. Ma bëgg nag ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, gën a taxaw, ndaxte lenn lu ne buy tàmbali mën naa woyof, waaye bu ñëpp amee fulla ca gëm ko, Yàlla mën na cee def doole, mën cee def barke. Te man jort naa ne lii ñuy taxawal nii dina taxaw, ndaxte borom pas-pas rek ñoo ci nekk. Kon nañu jàpp ca góorgóorlu te xam ne lii lañu Yàlla jox, ñu bokk ko di ko doxal. May ñaan nii ñu taxawee jàppoo nekk benn, nañ ko gën a taxawal, gën koo firndeel. Su boobaa lépp loo xam ne dañ ko yóot dañ ko jot. Nanuy ànd ci lépp, ndaxte booloo mooy doole. Ndax Sëñ Abdou Lahad Mbàkke nee na woon mbokk yi ànd luñ jéem te mënuñu seen ànd a des, waaye bu seen ànd desut luñ jéem dinañ ko man. Kon nan lii ñuy jéem nañ ko jéem a man, taxaw jàpp sunu Xayra gi di xàccandoo di dóorandoo, te ku nekk gëm sa morom. Waaw, kenn ku ne di waxtaan, ndax réew amul ñàkk waxtaan am na ni diisoo di waxtaan di jàpp jàppalante. Bu boobaa lépp loo xam ne ni bëgg nañ ko rek Yàlla mën nañu koo defal. Ah, man nag incha allah comme li ma leen wax dinaa ko bu soobee Yàlla, du ma ne dinaa bàyyi Lamp Fall de, ndax moom mooy sama lépp, waaye lu may dugal ci Lamp Fall dinaa jël Xayra dugal ca biir, ñu àndandoo nekk benn, ndaxte loolu moom dama ci am kontaante daal, te it bu soobee Yàlla dinaa ko def. Ah, maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp, ndax formation bi dafa am solo ci ñun. Ndax tax mu am solo ci ñun, dañoo am formation yu baree bari. Kon nag boo amee formation ba bis nga am formation boo xam ne dalay orienté ne la fii ngay jaar, kon dafay mel ne kon la ñu doon formé mën nañ cee sukkandiku ci ne fi ni formation bi mooy yaay ji, ndaxte ku liggéey ci organisé woo daanaka liggéeyoo. Kon nag ñun bii téye nañ ko ci jàpp nañ ko, incha allah bu ngeen fi ñëwatee da nga xamee nii di ngeen xamee jàpp nañ ko. Maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp, Di ñaanal ñëpp, di ñaanal it sunu monsieur le maire bi nga xam ne nii Yàlla dogal na moo dëkk, ñoo bokk dëkk Xayra, Yàlla boole ñoo ak moom. Te bi ñuy taxawal Xayra développement dañoo dem ba ci moom wax ko ko, def ko it muy sunu njiit, ñu jiite ko ci bopp bi, te fa suñu ko yéenee it wan gannaaw. Lépp loo xam ne nii dañ koy def wala dañ koy wax rek dañ ko ci boole, ndax Yàllaa nu boole ak moom, ñu di mbokk ba pare Yàlla boole ñu muy mbokk gu am solo, muy dëkk, te dëkk moo ëpp doole lépp. Yàlla boole ñu dëkk Xayra. Kon nag moom it ñu ngi koy taal Xayra développement, mi ngi koy tàllal loxoom, di ko jox loxoom, di ko wax ne ñun mooy sunu maire, te it ñoo bokk dëkk ci dëkk bi. Kon nag nañu gën a téye, gën ñoo jàppale, te bu ñu jàppalee boppam la jàppale, ndaxte Xayra la dëkk, Xayra la ñu dëkk. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu kàddu yi. Lépp loo xam ne nii damaa ko wax ca moo ëpp, maa ngi koy jéggulu. Xëy na nit doomu aadama moo matut, waaye man lu rafet rek laa bëgg, te it moom laa bëgg di dox, moom laa bëgg di wax. Waaw, maa ngi jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp, ñaan ñëpp baal ma àq. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.